Du ñoom amuñu vie. Lu tax ngeen di ñëw di dajaloo fii bëgg kaa bi ñu fatt ko? Képp ka nga xam ne xam na ndaw si, xam nga waaj, defal demande ñu jël la. Soo bëggul feeñ ci live, jëlal caraxu PV mu jox la sa numéro, ñu changer sa voix, nga ñëw nga wax. Doo leen ñu tere. Yow nag Demba, démb si guddi ba tey nelawoo, maa ngi lay gis yaa ngi jaabante live. Yoo live dem nga fa, live wudul live dëmm dem nga fa. Yaa ngi dégg? Live bu dul live dëmm dem nga fa. Gis nañ la ngay dem di défendre ka nga xam ne il est indéfendable. Ba pare taxaw ngeen di ko dëggal, di ne diw nangam, diw sàngam, diw dafa baax, diw moom, diw lii, diw laa. Bu leen ñu sonal. Waaw, nelawoo leen. Ñu nelaw nañ ba yeewu, nelawoo leen. Yéen ngi jaabante ci live bi suba ba ngoon, nelawoo leen, nelawoo leen. Lu tax nelawoo leen? Lan ngeen di jaabante ci live bi? Du seen kii nii moo nekk ci dëgg. Lan ngeen di jaabante ci live bi? Dem ngeen ba dugg live Nicaragua yi sax dugg ngeen fa, live américain yi, live bu dul live dëmm dugg ngeen fa. Pour lan loolu?
Te loolu neexut de, loolu neexut de. Xam nga lu neex mooy dañoo waa ji daa indi cas bi ci internet bi, mu xool ni lim indi, sénégalais yi gis nañ ni baaxul, mu ni léegi bu ci kenn wax. Waa léegi lu tax waa ji dem ci coach su Bakary di ko fay ni ko noppi? Lan lay nëbbu? Lu tax mu dem ci coach Bakary ba coach Bakary foto ko ci appel bi? Lan la waa ji di nëbbu? En tant que kilifa nga ni milliardaire nga yow, kaa bi jar tax la ngay nga tiit fu ne nga woote fa bañ lay capture ba ni ko fang ci internet bi, ñëpp di ko gis. Xoola boobu xaawi sutura bi ñu la def. Ndax lan? Maanaam da nga weeru ba pare bëggoo affaire bi jëm kaw. Te man ñi lay défendre ñëpp benn langage laay gis. Ku yéeg waa ji ku baax la, ku man teraanga la, ku mën a dimbaliwaate la. Mais loolu mooy baax. Baax daal mooy moom Sénégal daal, boo amee teraanga yow ku baax nga, sa poos bu diisee yow baax nga. Su ko defee ay ñoom Demba ponkol mu toll na moom bàyyi yitteem yëpp topp laay fu ku taal mu ñëw cokkoro ci suuf.
Salaamaaleykum, nuyu naa la Caraxu, ci loo nekk?
Xanaa Loolu mooy ñàkk bon naka moom ñëwal.
Maa ngi lay bëgg, maa ngi va, maa ngi lay bëgg. Kooku moo taxoon sax ma yéeg moom sax, maa ngi ko gis si fajar moom, xaw ma Demba Molon, xaw ma Demba Përëm, maa ngi ko gis si fajar. Demba, ragal leen Yàlla. Yow si boppam yow doo xarit, parce que boo doon xarit doo taxaw ba kii jël yàq doomam, parce que ay doomam la yàq, yàqul soxla si kese de, ay doomam la yàq, ay doomam la yàq. Parce que bu ñëwee naan non, bu ma koy du ma ko yàq, dañ nañ ko su nañ ci def su amatul sutura, parce que koo leen jiñ njaaloo 15 fois foofu sutura amatu fa quoi. Yow nag wax dëgg Yàlla, instant yi demal nga jënd glace, nga xóoyal def bisaab, bu fa soxna si nekkee dafa la attaaye, nga xam ne liggéey nga ba wàcc, wàcc nga, parce que 6 heures du matin maa la démb yaa ngi laay fu caraxu, nelawoo guddi gi, 6 heures du matin yaa ngi ca laaye fu Fernando. Demal nga noppalu, liñ la fay def nga bon boulot, liggéey nga. Li ci des nag, ñun sénégalais yi, ñun ñoo am suñu bët, ñooy xippi, ñooy xool, parce que dafa am ay affaires yoo xamante ne caraxu dafa yomb. Te dem maa ngi dégg sa live bi dafa c'était le bon quoi, parce que je me demande ba léegi nii la question mooy ku góor ki fi yéegoon démb, kooku sax da nga koy dégg. Man xam nga, xam naa lucide mais mooy rakk ji fi yéegoon, parce que man mënuma concevoir rakk, xaw ma njëkke la, xaw ma ndax bi mag ji di sëy da ko mayoon premier njëkke pour mu toppatoo sëy bi, xaw ma nu mu demee nii.
Ba pare frère am bi sa waay Jaara sëy woon ak yow, sa frère la doon sëyal. Mbay xuma mbay nga xuma Demba noo tudd, jàpp ba sa tur. Ragalal Yàlla, góor Yàlla nga. Sa frère buy sëy ak beneen jigéen, problème am, danga ciy maandu, mais ni nga taxawee du taxawu góor Yàlla.
Faru ki ngeen naan faru
Yaa ngi dégg? Boo demee ba osé ba toog ca kaw live naan bu Jaara génnee ma génne ko.
Faru gel bi la, mooy borom wéef bi. Mais kooku ki ko woo fu
Von Von connexion bi neexul. Von sa réseau bi, eh attention ci jël bi.
mu jëlee numéro Omzo fan la jëlee numéro?
Parce que man waajooju noonu man dama ko fan.
Von, connexion bi, Von, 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 connexion bi day daw. Von, defaatal demande. Gars yi, wuyu leen ma, yéen ñiy jël, arrêté leen jël yi, xaar leen rek. Bàyyi leen, dinaa jël man. Von, defaatal demande. Jaara, ñëwal yow, ja Oli Jaara, ñëwal en attendant Von di yéegaat. Von, connexion bi day daw, xam naa daa génn wala mu nekk ci oto rek.
Salaamaaleykum.
Xam naa daa nekk ci yoon, daa nekk ci oto, connexion bi day daw. Waaw, Jaara, ñëwal.
Yéen a ngi ci jàmm.
Ñu ngi si jàmm, waaw. Von, connexion bi day daw, ñëw ñi ngi wax yi waaye déggoo ñu.
Asalaam wa rahmatullah.
Xaaral Njaay, Njaay, attends, Jaara, waxal Jaara.
Yow sa jabaru frère, loo ci suivre lii, ça prouve Nettement que ne xam nga benn version rek lañ déglu, mais man je parle en connaissance de jigéen ñi Sénégal, elles sont exténuées.
Di ko topp. Von, yéegaatal Von.
Góor ñi moom buñ defee tuuti rek ñoom ñooy génn dajale wax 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 wax, waaye je suis sûr que version gel bi buñ ko déglu woon, grand bi dunduloo na ko en fait ci biir CM. Li tax moom grand bi li mu expliqué plus de 15 personnes, li tax au lieu que jëkkëram doy ko avec tous ces jëkkër ji li mu koy confort bi mu koy offrir yëpp, mu bàyyi fi jëkkëram dem lu wuti leneen ci li jëkkëram wax. Ah, l'argent ne fait pas le bonheur. Gars yi ñu ngi dund lu métti, gars yi ci seen xaalis yi
Caraxu baax na de, yaa may dégg ah.
Waaw, baax na Jaara, xaaral, xaaral, xaaral kii yeggale.
Ok.
Parce que dafa connexion moo normal moo tax ma dog.
Jaara Jaara nuyu naa la.
Ñëwal Jaara, xaaral.
Kii Doole ma may ma wax man damay
may ko. Te gars yi ngeen xaaral xaaral Xaaral, parce que da nga ko fekkoon kii di wax, man dama connexion bi moo neexul moo tax.
Non, non, da ngay taxaw nga xaar sëñ bi.
Amal patience rek, ñëwal, parce que Jaara sax moo la fi jiitu, Njaay.
Ok.
Ñoom la.
Von, ñëwal.
Ok, Caraxu, may xaar.
Caraxu dafa am benn affaire boo xamante ne dafa am, gis nga bi jamono di baax, njëkke moo daan am, njëkke bu jigéen mooy ne ci kër sonal ay jabaru magam ak yooyu, mais pas góor. Waa ji nii nañ ko wax dëgg, parce que man famille bii xam naa ne kuy sëy ci ñoom sax yaa ngi ci erreur ba pare. Abdou Aziz dañuy jaay un rêve, je sais pas quoi quoi. Nous on s'en fout ci jet privé, on s'en boo ko defalee sa yaayu doom nga ko defal, sa jabar la woon nga ko defal, yéen a sëy 8 ans. Mënuma comprendre nag koo xamante ne bi nga koy takk da nga ne amul woon ndaw, nga suturaal ko, nga jàpp ko muy nga jàpp ko nga ne day moy, ñu la koy wax, chauffeur bi di la ko wax, nga jàpp ko, jàpp ko, jàpp ko, jàpp ko ba tey nga bëgg a taxaw ci kaw, bëgg a njëkkantu, bëgg a génn, bëgg a taxaw ci kaw Sénégalais yi, bëgg koo yàq. Te ma lay wax yow, rakku Abdou Aziz boobu noonu, kii ngay yàq nii, xamal ne kii jural na la koo xamante ne yéen a bokk deret, parce que say ay doomam say jarbaat leen, yéen a bokk deret. Yéen nag wax dëgg Yàlla, yéen a ngi foog na ngeen koy yàq, mais yàqoo leen ko seen i yéen seen bopp yéen ngeen di yàq, parce que Sénégalais yi xam naa ne buñ fi jógee nañ leen ragal, te kuy sëy seen kër boo moytul dina indi boo ndara paanu wañ wala benn affaire. Caraxu lii li ci nekk kenn mënu ko wax. Gis nga ñu bëree nga xaru ci ay jiiñ ak yenn affaires yi ñu toog leen, parce que waa ji il paraît que xaalisam la yaakaar, poosam la yaakaar quoi, moo tax muy taxaw di wër di wax ba léegi di ba léegi femme bi génnagul. Te man femme bi génn mon combat, man jaral na ma ma jël vacances, ah, jaral na ma sax ma déposer ko repos médical. Caraxu lii li ne ci gannaaw kenn waxu ko. Ñii seen jeu bi ñuy joué di pëmti pëmti, ku ne ñu yebal la, te ba pare ñoom la rek seen biir mooy jet setu Sénégal beeg ñooñu rek laa gis.
Caraxu Kii dafa dem mode éphémère de Nadia Diallo mi wala.
Non, mu ngi fi.
Waaw, ñoom ñaar dindi leen seen pause bi ngeen def, xam ne bala da ngeen may signalé. Jàll yow Njaay, dindi leen pause bi.
Ñoom la rek. Xoola Xoola ñi fiy ñëw xoola.
Caraxu est-ce que doo leen leen wàccee?
Dindi leen pause bi.
Est-ce que doo leen leen wàccee? Wóoru de sànq. Xoolal bon bon Bon, xoolal.
Bu ngeen arrêté pause bi ma leen di wàccee de. Am wàccee.
Sànq bi ma taalee live, dañoo ñëw, am na ku ñëw def demande, affiché benn affaire bu grave ci sama live, wóor na Yàlla.
Ah bon.
Waaw, parce que ñoom la rek, xam nga ñoom mooy li ma lay wax nii fii, ñu fiy yéegaat tey caraxu tey di ko jëlal défense, waa ji koy jëlal défense rek, ça veut dire que ne yaa ngi ci jet set sénégalaise bi. Jet set la, ñoom la seen biir.
Caraxu, mën naa wax ah.
Waxal sëñ bi.
Yàlla wàcc, wàcc na, wàcc, wàccal. Ñun yàkkamti wuñu quoi, boo yàkkamte nga dem seeti feneen foo def.
Moo ñoom la rek mooy jet set sénégalaise bi.
Bon waaw.
Boo mu yëgoon léegi ay waxu Aziz lay wax, ay waxu kii ak nit ñi. Benn affaire laa lay wax caraxu, gis nga fii sénégalais yi dofuñu. Gis nga ñun waa ji mënuñu jënd, duñu gisanteeg moom, xamuñu ko, fréquenté wuñu ko, bokkuñu ay lieu de fréquentation, soxlawuñu xaalisam. Ñun soxlawuñu moo ni nga mënuñ jënd, mais dama ne jaar si boppam Yaayam liggéey na parce que dañ ko doon Jaara, dañ ko doon sacrifier, maanaam sacrifier bu garaaw. Mais Yàlla ba pare ñoom seen cas bi ni ñu ko tëggee, beneen yoon boo leen defati cas da ngeen ko tëgg ba mu mokk. Parce que Aziz bu taxawee jël 50 100 000 minutes di ci wax un si longue lettre: quand j'ai quitté Maryland, j'ai vu un Italien qui a porté le diamant à sa femme, j'ai tourné, il m'a dit: pourquoi tu regardes ma femme? Ma ne ko da nga rafet. Mu ne ma góor bu rafetee, c'est-à-dire rêve lay jaay. Soxna yi fa nekkoon naan ay Jaara nelaw nga, kii est femme, kii est kooku li muy subir ci néegu sëyam xamoo leen ko. Ba pare kaay ma wax la benn affaire: téléphone jigéen, téléphone am balaa nga kaa jël di nga wax lu set. Bu la ko joxulee xanaa nga dóor ko jël ko wala nga lem loxo ba. Te Abdou Aziz la ma wax naan ba ma jëlee kii bi, imaam ratib ba andil nañu jàngu bi, andil nañu église, andil nañu kër baay, andil nañu ñëpp, dugal na leen ci cas bi. Loolu taxul nga set grand. Déjà de un, man xam naa ne ki lay ñawal ak kiy ñawal Pape Cheikh Diallo boo moytul ñoo bokk ak as ci lépp ci ñooñu nga bokk light coca light. Ba pare mënuma comprendre ki fi yéegoon démb di faral Aziz te mu ne te ngeen ne moo indi cas bi ci kii. Cas bi ñu ngi naan femme bee ko indi cas bi, femme bi indiw ko. Cas bi faux compte moo dem Facebook bind ko, kenn xamul kan la. Tout est yéen, maanaam ñun dofuñu. Man nag man tant que jaar xanaa jaar a génne li ngeen di wax yëpp maa ko def, ma xam ne man am naa gàcce, mais man gaw ma ne barki borom Touba Mbàkke li ñu koy waxal yëpp, li ñu koy waxal yëpp moo ko def. Man gaw ma ko ci àdduna, gaw ma ko. Apologie wu ne nag njaaloo, parce que njaaloo baaxul, mais dafa am loo xamante ne wax bu dofee nopp yi koy déglu carax dafa war a wér. Ba pare ki fi yëg démb ku ba jën xaw ma stafula, kooku fan la jëlee numéro faru ki ñu naan soi-disant faru waa ji la? Fan la jëlee numéro am? Kan moo ko jox numéro bi? Man loolu moo ma njëkk a jaaxal quoi. En plus ak ban audace ngay am? Ah, ay mbokku Abdou Aziz woowuñu waajooju, yow nga jël sa téléphone di ko woo naan ki ngay njaaloowul. Waajooju il a très bien fait, saaga seen dëjëw ndey ñoom ñëpp la def. Ngeen baal ma ci kàddu bi, parce que man mii ku ma woo naan ma ay waxu njaaloo jabaru jàmbur, ma saaga sa ndey. Te foog naa ne yéen xale jigéen ñi ku leen fi woowoon naan leen ay jëkkëru jàmbur nga tëdd ak nii, ngeen saaga ndeyam. Donc foofu noonu bu ñu indi ne waa ji dafa réew wala bëgg piyal, non, mu ngi ci ay droit am la nekk, parce que doo woo nit naan kaan jabaru jàmbur bi ngay tëddee. Wax boobu dafa fort, jabaru jàmbur tëddee ko dafa fort. Léegi Omzo moom nan la bañee Jaara? Man loolu laay laaj quoi. Man ay Jaara def nag deful, man yemaguma foofu. Lan maanaam moom ban een la am ci Jaara ba nga xamante ne waa kër famille bi li ñu war a wax moom mooy génn di ko wax? Moom mooy moom rivalu Jaara la, wala moom mbokku Jaara la, wala moom mbokku ab Abdou Aziz la, wala xamel bu yàgg la, wala best friend la, wala ba ñoom ci ban connexion la ñu am ba mu war a mën a dugg ci sëyu góor ak jigéen? Parce que góor ak jigéen ñooy sëy, ci problème boobu noonu la dugg, parce que moom kenn xamul moom fan la far, mais da ci dugg maanaam tax ci ba nga xamante ne daf ci à fond. Man dafa mel ni man de mon point de vue dama ne peut-être dafa jalousie femme bi quoi. Doole dañuy wujjee wala benn affaire. Peut-être li Aziz doon jël ay jet privé di ko jox femme bi, ba pare femme bi di kii, moo tax moom mu ne xaaral ma kat si këpp si puub lépp mën lépp jaxasoo benn yoon. Ñu leen di wax ne que fii sénégalais yi dofuñu quoi. Boo leen demoon jëlee nday RTL 9 sax teg ko fi, dem jëli CNN teg fi, taal leen am leen 70 000 vues, suñu yoon new ci. Ñun li ñu war a dégg la ñuy dañuy li ñuy analyser la ñuy dégg suñu la ñuy jàpp suñu bopp quoi.
Très bien.
Ay génnal Jaara, génnal ak génnal ak génnal ak génnal. Bu fekkee ne dafa ne si yoon du génn te que man bu dee yaa ngay dégg Jaara wala say mbokk ñu dégg na sa mbokk yi dem ngeen dem, yow nga dem porté nday plainte rakku waajooju, porté nday plainte géwél bu tilim boobu nekk Sénégal. Képp ku di ne Sénégal toog di ci wax loo xamante ne waru ci wax te yoonam new ci, demal nga porté ko plainte, ñu ñëw andi la preuve fan nga doon njaaloo. Loolu laa amoon lu may wax. Jërëjëf Thialo.
Maa ngi leen sant di leen nuyu ku fi nekk ki fi nekk. Man tàmm ma di wax si ay yii nii. Damaa dugg sama TikTok gis live bi, ma am lu ma si leeral. Jaara suma sër la, Abdou Aziz Samb suma mag la. Jaara xam naa ko ndax Abdou Aziz Samb ba ma ko xamee ba li coow li am, jàmm laa sekk moom salaam, aw moom benn arrière-pensée si moom. Mais tubaab bi dafa ne la preuve, c'est la fierté du juge. Ñun ñi fi nekk ñii ñëpp, jàpp naa ne li fi dal Aziz Samb, ku mu daloon sa mag wala ku mu daloon di nga taxaw taxawaayu neneen lu dul nii nii. Dañuy waxtaan si xel, ñun ñëpp ay jullit lañ, ñun ñëpp am nañu xol, et la foi est parfois plus forte que la raison. Aziz Samb, ku koy wax waxi góor jigéen, damaa jàpp ne xamoo ko wala fréquenté woo ko wala xamu na xamoo ko. Yéen nag
Mais kan moo ko wax? Kan moo ko wax góor jigéen?
Bi ngeen wax dama leen déglu de, bi ngeen wax dama leen déglu, may ba pare ngeen.
Non, mais dafa naa, non, xaaral, da ngay wax de boo waxee loo xam ne nii ñun xamuñu fu wax ji jógee.
Man xaw ma lan moo Jet Sénégal yi nii.
Dañ lay laaj. Dañ lay laaj. Waaw, dama laa laaj foofu rek. Kan moo ko wax góor jigéen?
Waaw, xaaral, bu ñu waxee Xool, barki alxuraan karim, xoolal, damaa bëgg, xoolal, man ñëw ma fi.
Wallaay waxoo ñu xool, xam nga problème bi mooy moo góor jigéen bi ñun xamuñu fu mu jógee. Moo tax boo ko tuddee ma laaj la foo ko dégg yow.
Moo góor jigéen bi mi ngi génnee si soxnaam lañu jàpp ak avec preuve perpétuelle. Preuve yi, xam nga Aziz Samb mënul génn fii di génne ay preuve. Ah, yoon dafa am Sénégal, dañuy waxtaan ñun ñëpp. Dañuy waxtaan. Dama ne Aziz Samb àdduna du neex ba mu génnee preuve yu am si Jaara, ñu koy teg si réseaux sociaux yi. Après yoon dafa am si àdduna dëkk bi. Bu ko defee day tooñee bi jabaram.
Xaar leen, xaar leen, xaar leen, xaar leen, xaar leen, xaar leen, please.
Non, caraxu.
Bàyyi leen ko mu wax, bàyyi leen ko mu wax rek, bàyyi leen ko mu wax. Après ñu xoola Ndiaye, Ndiaye, xaaral.
Man mënoo leen ma xoolal, sëñ bi, sëñ bi.
Waa Ndiaye, xaaral, Ndiaye, Ndiaye.
Yow da ngaa war a tëj micro yi
xaaral, xaaral, yow da ngay wax. Non, da ngay, non, da ngay Waa diglul, da ngay diglu nag.
tëj micro yi may ma wax.
Soo waxee ba pare ngal la na nga toog, man ma posé la
Damay toog, damay toog déglu ay question, tontu ko.
Ok, merci.
Mais damay ñaan, man su may wax, man su may wax.
Non, demal, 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 non, demal.
Tant que dama fay nekk di déglu nit ñi di wax, di saaga, ma noppi.
Ndiaye, yaa kenn saagawul. Ndiaye, yaa ngi mer.
Waa ji toog fii nee na waa ji non, déglu, xoolal sëñ bi boobu ba tey maa ngi
Demal, xoolal Ndiaye nag, amuñu temps quoi, xoolal.
Mais yow tey, mais déglu ma, mais soo bëggee ma wax.
Mais yaa ngi mer di.
Ma xamul tax may mer, xamul tax may mer. Man bi ngeen wax, wax nañ wax yoo xam ne dafa déplacé, pourtant damaa noppi. Waxu tontu wax
Mais lu neex la ñuy wax, sëñ bi.
Nee naa ñëpp ñu noppi, yow waxal. Daa mel ne fii da ngaa bëgg a tourner wax ji.
Non, soxla ma tourner wax parce que yéen mënu ma leen convaincre, xoolal. Soxla ma leen convaincre parce que si yéen Waaw, dégg, waaw, may ma wax s'il te plaît.
kañ ngay wax léegi?
Soxlawu ma leen convaincre, xam nga soxla ma leen convaincre parce que yéen ñëpp da ngeen taxaw taxawaayu défendre.
Kon wàccal.
Bàyyi ko ma may ma tuuti caraxu.
Wàcc ci suuf.
balaa nga Ablaye Ndiaye, damal nga may Wally Seck sa dollar yooyu mu woy la. Yéen a yem, yéen ñëpp jet bi nga nekk, parce que yow bu fekkee ne da nga ne Jaara sa sista la nga fi yéegee lii mu lañ naan ay naaféq ngeen, nga ne Jaara sa sista la, ne Abdou Aziz sa grand frère la, nga ne Abdou Aziz du góor jigéen, jabaram moo ko génnee. Mais yow boo doon yow ñii say gaayen leen di nga ne kat kii déggante nga, parce que nee nga dara ump la si, doo bàyyi Abdou Aziz muy ñëw taxaw ci plein live di yàq ay yaayu doomam. Ñun nag on vous comprend, bi ngeen yéegee on vous comprend.
Ba pare, ba pare, ba pare, von nañu wax fan la moo góor jigéen bi, fan la jógee. Man ñun ba léegi moo góor jigéen bi ñun xamul fu mu jógee.
Mais moom laa lay wax, xam nga caraxu.
Caraxu, c'est-à-dire Non, s'il te plaît, damay bañ kii, s'il te plaît rek.
Mohamed, dama may tuuti rek, dama may tuuti Vas-y, vas-y.
Voilà, c'est-à-dire que cas bi mu amee dès les premiers jours, ñan ñoo génne ñu def ay live ak ay vidéo? Attends, gars yi ñu ngi koy jël sax di ko taf ci borom ñaari tur yi. D'accord, ñoom kii ne, mais avant boobu c'est les ñi nekk ci showbiz bi au niveau de Subatel, parce que dañ ne Aziz c'est le meilleur copain de Matar.
Merci grand, merci.
Ñooñu ñoo njëkk a génn défendre, après jox góor jigéen ñi, góor jigéen ñi as bon, bëgguma tooñ quoi, jox borom ñaari tur yi, borom ñaari tur yi yaa di yëkkati laay yëkkati kii bi, kaa bi. Alors là c'est organisé. Lii nii dañ ko togg ba mu kii ñu nekk ñoom dong ñooy wax ba léegi dégg ko fan bi.
Grand, ñoom la rek. Xoolal ki fi yéeg léegi nii ak démb mi yéegoon yow caraxu démb sa live, ñoom ñëpp ci Subatel lañ bokk. Te waa ji nii genre actionnaire la biir Subatel, nous on comprend.
Xoolal, man dama nekk dans le milieu showbiz. Affaire bi tak dama ko étudier, dama étudier, xool xool camp yi, mais ba léegi déggoo ndaw si. Ñoom rek ñooy wax, ñoom dong ñooy wax. Kon donc sénégalais yi kenn mënu leen nax. Man du ma ne grand bi lii la, du ma ne ndaw si lii la. D'après deuxièmement, yow comment si sa fekk nga seeg sa jabar 8 ans, ngeen am ñaari doom, mu jaral la nga sacrifier ñaari doom yi, taxaw ci internet yàq sa jabar. Xale yooyu dañuy màgg, ay nawleem lañ. Et donc lan moo leen jaral sacrifice bi? Lan moo leen ko jaral? Bu dee àdduna jaru ko, bu dee lu mënti doon jaru ko. La fille ba léegi mi ngi garder la silence, jàpp njàmburam, waxul. Ñoom ñiy wax nañ génne preuve ñu teg ko, c'est simple. Ñoom ñooy wax toutes les ci médias yi, di continuer di wax di wax, nañ génne preuve ñu teg ne lii la. Ba léegi dañuy wax amuñu preuve. Kon donc sénégalais yi kenn mënu leen nax. Ñun ay nante lañ xam dëkk bi li ci dox. Lii c'est déjà.